Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, feddali sunu kóoluteef ci Seyxanaa Ahmadul Xadim, ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ci réew mi ak bitim réew, di leen ziyaara tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy borom Tuubaa, Yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu jóg jublu ci li nga xamante ni mooy ndigalul sëriñ bi. Ni ma koy faral di waxee, di wax ni murit, sëriñ bi moo waxoon ni bu mu jëf lu dul ndigal, ndax ndigal ci la sa borom di joggi nangu mbiram. La tafalu sayan bi xeyri izni fal iznu sartun fi xabuli sani. Ndigal jib nag bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Lan mooy ndigal li? Mooy bisub xasida boo xam ni murit yépp la ci woo fii ci Touba Mbacké, di bisub 11 fan ci weeru ut, doon benn fan wala ñaari fan ci weeru muharram, nu koy defee ci Touba, li ko dale ci jumaa ji jëm Daaru Xuddoos, li ko dale ci jumaa ji jëm Daarul Minan, fépp fi nga xam ni moo war pencum jumaa ji. Di bis boo xam se ni xasida yi borom Touba yi la ñuy ànd màggal ko ci. Sëriñ bi nag moo waxoon ni jumaa ji sax, gannaaw bu tonowoo, bu amee tono ci xasida yi, jumaa ji sax moo ko amee ci xasida yi. Inni bi matxi ayantu ribhi xat an wa nujhi ma al binaa yi. Kon xasida yi, lépp loo xalaat ci àdduna, muy ay teraanga, muy ay xëcc njariñ, muy jañ lor, moo ngi ci biir xasida yi. Ñu bàyyi ko xel. Cheikh Mouhamadou Mountakha woote ci nag ngir ñu jañ ci ay lor, waaye xëcc ci ay xéewal, gàttandu ci weeru muharram wi nga xam ni ci la fi sëriñ bi bàyyi ko. Ñu siy woo képp koo xam ni yaa ngi dégg kàddu gi ci biir réew mi ak bitim réew, ci ñëw, waaye boole ko ak jëf, ndax yoon wi yoonu jëf la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.